Salaamaaleykum téléspectateur u Dakar Live, yéen ñi safoo Dakar Live. Sañca Tabaski la ñu wax. Sañca Tabaski nag fii lay xewee ci Dakar Live. Nee naa la ku ko mun ak ku koy jéem bokkul, te ñun dañ ko mun. Boo ñëwee nag fii ci Nasma Couture, gis nga lim def ci li nga xam ne mooy taybaas xale bi. Déroulé ñu xool, gis nga xale bi ci kaw ba ci suuf dafa jekk. Xam nga ne ku la gis xam ne yow moom tarkala. Donc gars yi, on vous donne rendez-vous nag fii ci Dakar Live, ñu def sañca Tabaski bu amul fenn. Képp kuy téyër rek, wooteel ci numéro yooyu nga xam ne moo nekk au bas de l'écran, ñu ñëw sa fi nga xam ne mooy sa place, wane le Sénégalais li ngay def ci lu baax. Képp ku si dagg ci loxoom rek, defal ni Nasma Couture bi nga xam ne moo xew ci jamono. On vous donne rendez-vous fii ci Dakar Live, sañca Tabaski amul fenn. Jaajëf tey.